Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind te tandutuwut dara, lu ne nam mel moo ko ca jublu, lu ci nekk it mu wutal ko fu muy tàmbalee ak fu muy yam, di gàttandu nag képp koo xam ne bëgg naa jaar ca yoon wax. Yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Gannaaw bu ñu sante sunu Borom moomu, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Suñu Boroom mi nga wax ak ñun ci Alquran ne jaam bi lu mu gaat nga te muy lu baax mu fekk ko ca. Mu mel ni àdduna wala dundug nit dafa mel ni ab téere. Ab téere nag, xët wu jeex weneen topp ca. Adduna moomu wala dundug àdduna moomu moo am lu ci nekk yaar yaar, lu ci nekk yaar yaar la ca am. Nit ki day nekk ci jàmm ba defe ne du jeex mukk, waaye ña xam tuuti te Yàlla xamal leen, saa bu jàmm baree dañu daan tiit, dañuy xam ne du sax, Yàlla rek mooy sax. Bu jàmm amee nag la ñuy séentu, dañuy ñaan rek mu yeex, waaye jàmm du fi sax. La cay topp Yàlla na doon lu woyof lañ daan ñaan rek, woyof ba mel ni jàmm nga xam ne kenn du ko yëg bu dee metti. Léeg-léeg it nit nekk ci mbégte, waaye ñi Yàlla xamal ñoom su boobaa dañuy tiit lool, ndax dañuy xam ne mbégte du fi sax, njàqare nga ca pegg ba. Waaye la ñuy ñaan mooy su ñëwee rek na woyof. Moo tax ñu daan gaat nga lu ne ñu gaat nga ca. Adduna daa mel ni ab téere nag, buñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas bi ma jëkk a wax léegi, nga xam ne nit ki lu mu gàtt nga ci lu baax Yàlla mën na ko caa fekk. In ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayra. Mu mel ne nit ñi gaat nga lañ dëkke. Suñu Boroom nag ne kuy gaat nga na gaat nga lu baax, ndax saa su nekk Yàlla dañu nattu ci ay am tiit. Tiit nag mooy lu la bett, njàqare mooy looy séentu. Tiit ci naan ren buñ moytuwut xiif dana am ci réew mi, am na ñu koy wax lool fan yi, waaye suñ xamoon gàtt nga ko baax dañuy def la mel ne mag waxoon. Daa am ko jóge ci dëkk ba mu ko yabal, ba mu ko toogloo woon, ne ko nu ngeen def akub nawet? Mu ne ko sii ren de ba wutul kenn du góob dara, kenn du góob, kenn du gas. Gas mooy déqi. Faalewu ko. Ka ko doon laaj ba mu ko tontoo fon ta faalewu tontoom, ndax xam ne ne kii gàtt nga am rafetul. Keneen ñëw koo xam ne ñoo bokk dëkk ba, mu ne ko nu ngeen defe ko nawet? Mu ne ko ren jii de dara du fa jeex. Mu ne ko foo xam ne dara du fa jeex ba noppi ñu naan la dara amu fa. Ñoom ñaar seen gàtt nga yooyu wuute na lool ak mujj. Kii ne dara du fa jeex, ba mu ne xoolal foo xam ne dara du fa jeex ba noppi ñu naan la dara du fa am. Yàlla da caa jaare wëlbati jamonoom, taw baag taw ba bari lool te ñoral xom bari lool, ñépp bokk ca jar. In ya'lamillahu fi xulubikum xayran yu'tikum xayra. Mu mel na nag jullit bi nga xam ne day gaat nga saa su nekk, te gaat nga foo ko fekk Njort lu rafet rafet moo koy laytaay. Njort lu rafet nag mii laytaay gaat nga gu rafet ba tax suñu Boroom mën caa sukkandiku dimbale jaam bi. Koo gis mu di ko def rek, ku wóolu suñu Boroom la tey nangu ab dogalam. Waaye nag saa su ne mi ngi koy wan ne suñ yaakaar du jeex ci yow mukk. Yow rek yaa mat a yaakaar te suñu yaakaar du jeex mukk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku settantal ak dundam da nga gis ne ku fonkoon gaat nga la gu rafet, di ko jàngal nit ñi. Moom munta xam leneen, waaye ku daan xiirtat nit ñi la ci ñuy gaat nga gaat nga gu rafet. Léeg-léeg nit wéradi ba amutut ci boppam yaakaar, nit seeti ko ne ko: "Wéradi gi nu mu la dikke?" Mu wax ba mu ne gàññ, mu ne: "Ah, lii de ku mas a dal moom dal na ci Yàlla." Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne: "Xanaa alhamdulilah rabbil alamin rek, nañ sant Yàlla rek te ñaan rek, ñaan rek." Kooku amutut yaakaar, amut yaakaar moom yaakaar la wut ki wéradi. Waaye léeg-léeg nit dem ne ko: "Ah, wéradi de bokkut, jotewut ak bakkan dara." Yàlla jaare ca wéral ko mu wér di doxaat ñépp. Moo tax mu ne woon sallallahu alayhi wa sallam: "Dee leen gaat nga fu ngeen fekk lu jafe, gaat nga leen ak jàppandi. Waaye fu ngeen fekk lu yomb, gën a dalal xeli nit ñi ca leen lii kat dara du fi sax, waaye mën na fa yàgg ci lu baax." Waaye it koo xam ne dafa dëgmu, jàq lool, nee ko: "Lii de musu fi, lu fi mus sa am, mus sa am, lu fi mus sa am moom musu fi am. Lii de dal musu la dal yow dong, daloon na diw, daloon na jàmm si jëkk mujj ca." Loolu Yàlla mën na caa jaar defar mbiram. Yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru. Kon koo gis muy laytaay njortam lu rafet, di gaat nga gaat nga gu rafet, ku wóolu Yàlla nga noonee te ku gërëmub dogalam nga noonee. Loolu nag daa am dund, ab dundam nag la gaat nga gu rafet di dunde mooy jullit bi xam ne lu am rek Yàllaa ko dogal, muy ñaan Yàlla mi nga xam ne lu sotti ci loxoom la sottee, moo fi indi jàmm. Bu jàmm amee nag dañuy ñaan mu sax, waaye bu leneen amee it nañ xool yoxo yam jaare ba xam ñu daan gaat nga lu baax la waaw wala déet. Da ngay dégg saa su nekk ñu naan bu nangam amee réew mi dana tàkk. Te ñoo gaat nga gaat nga gu rafet ci ne lu mën a amit Yàlla na si jàmm bu njëkk mujj ca rek. Ndax bari na ku koy wax koo xam ne bu réew mi doon tàkk daw lay def, waaj na ba jekk. Moo tax mag ñi daan léebu ne koo xam ne ab gisam neexut, bu la nee kaay ñu sànnente, bañal, ndax mi ngi taxaw ci aw doj wala mu yor ko. Moo tax kuy wax na wax jàmm tey gaat nga lu baax. Amut lenn luy xew ci àdduna loo xam ne du jàll. Su boobaa nag Yàlla na Yàlla boole xel yépp ca ñay gaat nga lu baax rek, ne lu fi mus a am lu ñuy nettalante ñu ko gënoon a metti rek moo daa am. Waaye ñi daan gaat nga gaat nga ku baax naan Yàlla na jàll ci jàmm, Yàlla mën na leen cay musal lu bari. Waaye réew mi dana tàkk te yow yor nga këyit woo xam ne bii saa bu la neexee dem, bu la neexee dikk, loolu kenn warul la ca déglu. Te bokk yi dañuy seetlu woote yu baree bari, buñ ko wootee, ña ko woote néew na muy jeex fekk leen fa. Dañ ciy def yeewute gu mat sëkk. Ñoom ñooy ne ca kanam, waaye su yëf yi tàmbalee tàng dañuy daw wutali takk der yi. Su ko defee takk der yi jàpp leen, dugal leen ci oto, rawale leen, ñu mucc ci yëf yi. Ña fay des des fa. Néew na lool nga dégg ñu ne ña jiite woon yëf yi ña ngay wër di seeti ña ca am ay gaañu gaañu wala ña ngay jaale ña ca faatu. Kon tey ñuy gaat nga jàmm, ni ñuy gaat nga jàmm. Te bokk yi, réew muy tàkk, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dañuy jàpp ne ña koy wax musuñu koo fekke, dañ ko mus a fekke. Ku ko mos a fekke, jàmm rek ngay gàtt nga. Jërut ñuy dugg ci ay leeral, waaye mën ngaa jëm dëkk boo xam ne bii 10 kilomètre dong la ak fii nga nekk, nga def ci yoon wi 2 waxtu ak dara. Ndax foo dox ñu la taxawal. Yoon wi nii mu jube woon du ñu jube, dañuy teg ay taxas. Loolu lañ xam ñun kaw gi, ay taxas lañ xam. Dañuy taf ay taxas ci wet gi, boo ko rombee wëraat geneen taxas, mel ni jaan juy dox. Saa su ne ñu ne wàcc leen, ñu xool daamar ji ngeen dugg ba xam yéen ñi yor ngeen dara wala dara nga ci. Boole ko nettaliwu ma ko kenn, boutique yu mag yépp des cay teg loxo. Courant bi du saa bu la neexee taal mu tàkk. Kon bokk nañuy ñaan tey gàtt nga jàmm. Boole ko bu génn mënta ñàkk, boo génnee doo xam ba xam da nga dellu si waaw wala déet. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas di wax ne sibiru, sibiru daal, Yàlla na ko Yàlla arak, Yàlla bu mu barkeel. Yonent bi ne ko déet way, bul waxe noonu, bu fi ŋàññi sibiru. Ka doon ŋàññi sibiru nag, la muy xalaat mooy la sa gën la sibiru ci teg nit léeg-léeg. Ñaan lu ko daloon ñun daa sibiru woon, moo tax muy ŋàññi sibiru. Yonent bi ne ko déet, sibiru jaam buy doxee ay soxlaam la. Yow kay del gaat nga ku sibiru wér ci jàmm. Xanaa xamoo ne sibiru daa bari ay njariñ? Ndax ku sibiru ba jóg, bu sibiru sa mettee dëgg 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 ba muy séen, ni ñu koy léebe léeg-léeg naan ma nga doon séen néegi barsax, su wéree dana xam ne barsax du ay caaxaan, du ay fo. Waaye it ku ca jaaree tuub, Yàlla mën na ko jéggale bakkaaram, ndax xam ne dig bi bis bu set mën naa ñëw, te buy dikk kenn mënu ca dara. Ñi koy seet si ak kooku ku mën a doon ñëw tiim ko, maa tane nga rek, léeg-léeg mu xàmmee ko, léeg-léeg du ko xàmmee, donc lay man météo moo koy yëg. Nee na siburu it wér di yépp mën na ca dugale, mën naa faral doomu aadama ay rëcc rëccam ak i bàkkaaram su ko muñee te tuub la jiitu siburu ci ay rëcc rëcc yum tayoon ak yëm tayut, mën na koo setal ba mu set wicc ni njaq soosu ñuy def wurus di upp, na muy def wurus wa ba nga xam day tàggale wurus wa ak ñuy ñuul ya ci nekkoon yépp. Ne ko ab jullit bu ko ak dég jamee sax, ba mu yëg ne ak diw ak dég jam na ko, bu ko sekkee te muñ ko, Yàlla mën na ko cay defal daraja ju kawe ëllëg ca muñ googee mu muñoon, faral ko ci ay rëcc rëcc yu toll ne daraja joojee. Kon dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ay gàtt nga yu rafet la, junj naa ko léegi. Nit ñëw na ba tàyyi tudd tur wu yéeme, mu gaat gaal ko safaanub loola. Nit ñëw na ba tàyyi tudd ko turu góor wala jigéen, tur wu yéeme wu ñaaw ci dégg, mu soppi ko fa saasa, gaat ngaal ko, mu jóge ci xaala bi dem ci xaala be. Ci suñu waxi réew, am na ku ñëw ci sëñ bu mag bi ne ko ndoomus diw saa ngi nii. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko yàq mbootu. Mu ne ko tenku tudde Baay Jagal. Yàq mbootu, boo déggee ñu di ko wooyee diw ak yeneen tur ya mel ni moom, dañoo amul yaakaar ci ne day dund, ndax lu mës a ñëw dem. Kon jërut xottil mbootu, ndax yàq sa mbootu rek la. Mu ne ko tudde ko Baay Jagal. Kooko dem naa dem ba ne léegi tur wuñ xam la, kuñ xam la sax, ak njabootam a ngi fi. Yàq mbootu tey góor, mu ne ko tey ko tudde Baay Jagal. Gaat ngaal ko mu nekk fi ba diggante bu yàqu ak lu yàqu mën ko defar. Yàlla dogal ko. Waaye kon mbokk yi, nañuy gaat nga lu baax, Yàlla mën nañu ciy fekk. Waaye nañuy moytu gaat nga loo xam ne bu ñëwee, junj naa léegi ne ñi koy gaat nga mën nañoo daw dem te wàcc nañ ba jekk. Waaye du ak dundug nit du moom dong, du moom daal. Xanaa moom bu xalaatut Boppam ne mën na ci mucc it, xanaa war naa xalaat ne moom réew mi ay bokkam a fi nekk. Waxuma bokk yoo xam ne bokk ci deret lañ, ñoo bokk baay wala ñoo bokk ci ay ndey, waaye xanaa lu néew néew réew mi moom bokk nañ ko, bokk benn carte d'identité wala benn passeport, wala ñu bokk doon ay jullit bokk sax, wala ñu bokk doon waa réew mi rek. Kon su boobaa kuy gàtt nga na gàtt nga lu baax. In ya'lamillahu fi xulubikum xayran yu'tikum xayra. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te may nu rafet njort ci lu baax, tey gàtt nga lu baax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.